Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ay ñuy waxtaan ak Sénégal yëpp ci mbaaxu sunu borom kattanam. Gannaaw bu nu sante Rasulullah sawa sante Yàlla, sant Rasulullah sawa salam, ñu sant maam borom Tuba mi nga xam ne mooy wasila sunu wasila de Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñi gërëm Cheikh Moussa Cissé bu baax, di gërëm it baayam maam moo Xoreja ñi nga xam ne moom moo tax ci mbaaxu sunu borom lu mel nii am war a jëriñ àdduna yëpp, ndax moom moo nee ji woon Serigne Touba Xaadimu Rasulullah. Ba mu demee nee ji ko, Yàlla dogal sëriñ bi nangul ko njëbbal. Ba mu ko nangulee njëbbal ba noppi, dafa woo Cheikh Amadou Fa Jama Ñang ca Touba, jébbal ko Maam moo Xoreja, nee ko toppatool ma kii ba wóolu ko, delloo si ma ko, ma jox ko lim doon xut ci man. Loolu Cheikh Amadou Fa Jama def na ko, ànd ak moom ab diir ay at, lu mat 4 at mbaa 3 at yoo xam ne ndigalu Cheikh Amadou Fa Jama rek ci lay xëy, ci lay gont, ci lay fanaan, masta weerante ak moom. Ba Cheikh Amadou Fa Jama Ñang daa di ko wóolu. Ba mu ko wóoloo ba noppi, delloo ji ko ku baax kii de Cheikh Ahmadou Khadimu Rasulullah. Serigne Touba sotti ko baatin ba de leer ga de tësewu bi Sëñ Touba tuddee tësewu, muy leeru sunu borom, mooy tawhid ilaahi. Delloowaat ko Maam moo Xoreja, yeewi ko mu ñibbi si fii ci Saalum. Wante loolu yàgg na di dox, ndax Sëñ Touba toll na ab jamono bu xam ne tarbiya jaam bi ba war koy gindi ci Yàlla jotam bariwu ko. Tax na ba taalibeem yu mag yi mu wóolu yépp, ku ñëw jébbalu ci moom ngir aqiqa, daf lay booleeg taalibeem bu mag booba leen, mu ànd ak yow ci liggéeyal Yàlla, ànd ak yow ci liggéey ci saayir, ba nga wóolu ne kii de ku ko jox xam-xam dana ko saytu ba man ci jëriñ jaami Yàlla yi ëllëg. Loolu cheikh mu rabbi bu nekk Yàlla def na ko ci yow. Foofu la Sëñ Tuubaa tollu woon. Looloo taxoon nag wóolu ga mu wóolu woon Cheikh Ahmadou Fa Jama tax na nag ba Cheikh Maam moo Xoreja jébbaloo, mu boole ko ak moom. Bam ko boole ak moom itamit, lam bëggoon ci moom yépp am na ko. Moom Serigne Touba defer na ko ba mu mën a defere. Ñii dem di dem, ah, Maam moo Xoreja moo jur Cheikh Moussa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye sama borom dogal na lam dogal mooy Cheikh Moussa Cissé la gën a wóolu ci lii nga xam ne jëlee na ko ci Serigne Touba, ci mboolem ku xam ne que ne njabootam la. Looloo taxoon nag mu jël Cheikh Moussa Cissé daa di ko teg diggante mook Serigne Touba, muy loxoom loxoom Serigne Touba. Lii ci kàddu Cheikh Moussa la. Cheikh Moussa nee na ma, man Gallo Mbeng, Serigne Massamba Mbeng, Gallo Mbeng Kër Mbangu Jaawa, ñaari tur yi ma am nag, benn bi daara ji ma ko tuddee muy Cheikh Omar Ndiaye, moo ma tuddee Serigne Massamba Mbacke. Waaye soo demee ca dantite ba yaa ngi fay fekk Gallo Mbeng. Waaye Serigne Massamba Mbeng foo ko dégg rek man mii la. Ba loolu amee, Serigne bi jël Cheikh Moussa Cissé teg ko digganteem ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, moom ma Xoreja. Serigne bi ne ma suma baay jox na ma ñaari yoon gambilem di ma yóbbu, di ma yónni ci Serigne Touba ku baax.
Mu ne fii lay doxee ba njaarim. Wallahi summi na mbaxanaam ne ma ji nga sama bopp bii li ciy dar ñaari yoon yi ma sëriñ suma baay yónni ci Sëriñ Tuubaa ku baax ki moo xen gambi yooyu ma doon yenu mooy sama digg bopp bu dar bii. Loolu de nangoo naa ko ci kàllaama Cheikh Moussa. Tegaloon na ma it na ma suma baay noonu na ma lii ma di la jox bu ko bëkk néeg jël, bu ko kenn jël, sa loxo loxo Serigne Touba. Lii de suma baay waxoon na ma ko, waaye mu ne ma booba nekk naa gune gu dooj. Gune gu dooj mooy gune gu muus. Mu ne kenn mënu ko nax booba. Mu ne yenn saa yi dina ñëw ci ñaari yoon yi yëpp dina ñëw, waaye bu xeexee ci xees du mën a jot ku baax ki da Xaadimu Rasuul. Su ko defee mu dallu léegoo-léeg bakka néegi daal di ñëw ne ko gune gii joxe liñ la yónni mbaa nga wax liñ la yónni, ndax ku baax ki doo ko mën a gis léegi. Mu ne leen man suma bàyyi waxul moom lool, sa loxo loxo Serigne Touba, loolu la ma waxoon. Mu ne ma ci loolu laa ne, ci loolu laa ne ba benn bis sëriñ bi dama jékki rek mu ne kulbet buntu ba ak daraja daal di génn, waaw, daal di raam uti ko, waaw, àgg ci ron cee gamb bi sukk ne ko Mbàkke man de sama baay ma yónni ci yow. Mu ne ko fan ana nga jógee? Mu ne ko Saalum. Mu ne kuy sa baay? Mu ne ko maam moo xoreja mooy sama baay. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay Cheikh Moussa Cissé. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne gamb bii, gamb lem bii de ab taalibe moo ko ko nemmal ku ñuy wax ma di soxna de, déggee naa ko ci benn jarbaatam moo ko nemmaloon gambi lem boobule. Mu ne ko lem gii de maam moo xoreje suma baay nee na eeyo ko yaa ko eeyo, loola tax mu yónni ko noonu na ma nag seen loxo loxo Serigne Touba bu ko benn bëkk neeg jël. Mu ne ak sa mu daal di ma nangul loolu. Nee na ba ca mujj ñu ubbee gamb bi mu teg ci baaraamam, daal di ci tegaat baaraamam, yëkkati loxoom bu set bu sell ba teg ci sama digg bopp. Mu ne keroog de la ma yëg ci Yàlla foofa laa ko yëgee. Loolu de nangoo naa ko ci kàllaama Cheikh Moussa Cissé. Ma ne alhamdulilah rabbil alamin. Mu ne lii def naa ko ak Serigne Touba ñaari yoon yoo xam ne kenn du jaar sama diggante ak moom, loxoom suma loxo, suma loxo loxoom, lépp lu ma am rek foofa laa ko jëlee. Gannaaw bu loolu amee nag ci kattanu sunu borom bii mu ñëw nag yëkkati baatub la ilaha illallah bii nga xam ne moom la jëlee ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul te baayam jëlee ko woon ci moom te xam ne moom rek moo ko mën a wuutu ci place bii tey nga xam ne moom lu muy xam-xam Yàlla, lu muy xam-xam leeru sa borom gi ci Serigne Touba, xam ne ne Yàlla joxul ko sañ-sañu jox ko jaami Yàlla yi, waaye xam ne ni kii bu ëllëgee dana ko jox jaami Yàlla yi. Looloo taxoon mu ne mu teg ma diggante mook Serigne Touba. Bam jotee ca leer ga it nam ko jotee ak nam ko jotee ak ndigal lam ko amee ci Serigne Touba noonu la ko joxee jaami Yàlla yi. Dafa xëy rek ne jotee naa ci suma sang bu tedd ba lu xam ne dinaa ko tàllal ci jaami Yàlla yi, ku nangu ma def ko ci yow, ku nangu ma def ko ci yow. Muy xam-xam bu xam ne dalewul ci Serigne Touba sama sang bu tedd ba, ci yonent Yàlla Aadama la dalee, muy laa ilaha illallah bu fokk xadun 123 023. Amul kenn ku Yàlla yónni jox la lu gën laa ilaha illallah. Yi Yàlla yónni ci jaami Yàlla yëpp baatub laa ilaha illallah la leen tàllal. Baatu laa ilaha illallah nag sëriñ bi mu ne amut ci tudd ko, amut ci jàng ko ci téere bi, amut ci julli wax ko, amut ci mbégte wax ko, amut ci jàqare wax ko. Laa ilaha illallah yoon la am bu xam ne ca ngay jaar am ko ni ko góor Yàlla yi amee. Mu ne baatu laa ilaha illallah mbóot la mu xam ne secret la bu xam ne képp koo xam xàjjena mooy sa kër. Cheikh Moussa de solo naa ci moom loolu te mooy dëgg de.
Te muy dëgg de, ba ma nangoo laa xam ne li muy wax moom la. Waaye kaay ma won la, kaay ma won la. Wax dëgg Yàlla sunu borom, boo amee bët yow koy bul gàntal mukk, nangul rek. Kaay ma won la, soo amee bët nangul rek, soo amee xel mu baax nangul rek. Suñ la wanee soo gisut nga xam ne du moom. Waaye noonu na lii ma jëlee ci Serigne Touba suma sang bu tedd ba de leer gu baatu laa ilaaha illa, képp ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci pays ba nga bokk ci pays ba, ba lu góor ñi waxati nga bokk ci, dootaa dégg ndey. Mu ne laa ilaaha illallah secret bii Yàlla warsagal ma, képp ku ma wuy si ma jox la ko, ma won la ko te gisu la ko, waññeekul koo daje waññe ko. Man Cheikh Moussa Yàlla jox na ma maqaama moo xam ne ci Serigne Touba ci leeru baatu laa ilaaha illallah, ku ma nangul ma won la sa àjjana balaa ngay génn jamaan. Waaye defe naa ne gisuma, mosuma gis ku nangu sukk ci ronom mu noppi ci yow te indi wu la, wàññi wu la de, da ngay dem indi kay. Looloo fi dajale mbooloo mi bis ni ki tey. Ñaata tànt fi nekk, ñaata tànt fi nekk tey? Suñ doon wër tey, suñ doon wër tey tant yi di leen lim tey, ñaata tant fi nekk? Te doo fa fekk kenn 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 ku wuutee ak sa morom ci kàllaama laa ilaha illallah. Ci genn buum googu la Cheikh Moussa nas. Buum googu nag dalee ko ci moom, ci yonentu Yàlla dalee ci ñañuy dajee ñi nangul leen. Mission la, dangay ñëw sa mission, dox sa mission, mission ba jeex nga lem sa faydu teg ko fi, tegal ko waa ju xam ne moo ko moom, bu ñëwee yëkkati ko. Muy laa ilaha illallah, kenn moomu ko, du Rasulullah, du Ibrahima, du Moussa, du Esa, du keneen, kenn moomu ko. Sa mission bu matee rek nga dem ba ko fi. Ana Serigne Touba, ana Rasulullah, ana Moussa, ana Daouda, ana Esa, ñëpp dem nañ. Waaye ndax yóbbaale nañ leer gu baatu laa ilaha illallah? Waaye mu ngi fi de, ndax dënn góor ñi mu ko def ba léegi mu ngi fi. Tey lañ gën a dëggu, tey lañ gën a am fit, tey lañ gën a am njàmbaar, tey lañ gën a am yaqin ci liggéeyal Yàlla. Yàlla dogal nag bi ko sëriñ bi yëkkatee moom Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam, ku ñuy wax Cheikh Omar Ndiaye ca kër Mbangu Jaawa di ko ur rek, sonn ci lool, fu mu ko dégg dem na. Sa borom dogal mënu ko am. Bi mu wëññee ko la am ngóor su xam ne dañ ko wax Jim Jaañ, mu dëkk kër Mbangu Jaawa, ne ko yow de Cheikhu, li ngay xut jege na la. Mu ne ko fu mu ne? Mu ne ko Daaru ko moo xore. Mu ne ko koy joxe? Mu ne ko Baye Mor, Baye Moussa Cissé. Mu ne ko Baye Moussa Cissé mooy joxe leeru baatu laa ilaaha illa. Mu ne ko waaw waaw, soo demee am ko de. Foofu la Cheikh sëñ Cheikhu départ daal di ñëw sëriñ bi ne ko damaa dégg de sëb yëngatu te moom topp naa ko ren ba déwén mënu ma ko am. Mu ne ko noo ko déggee? Mu ne ko damaa dégg ñu ne da ngay xam la Yàlla. Mu ne ko waaw waaw, waaye Yàlla mooy xamal jaam ñi boppam. Jox ma nag sañ-sañ boo xam ne ku ma nangul ma yóbbu la ca pey ba nga bokk ca góor ñi. Mu ne ko loolu laay xut, nangul ma njëbbal. Mu ne ko du tey de, da nga doon wër si, da nga doon wër si. Mu ne ko delluwaatal, bu la jaralee daa ci xam dara. Seexu delluwaat ci suba, mu dellu xayaat ñëw. Mu ne ko delluwaatal, mu delluwaat ci suba, mu xëy ñëw, mu nangul ko njëbbal. Kere la ko nangul njëbbal. Keroog ba mu ko nangulee njëbbal, coono ba mu amoon yëpp, coono ba mu amoon yëpp ci tarbiya, sëñ bi Yàlla xamal ko sëriñ bi. Bi mu ko nangulee njëbbal, matul une semaine, sëriñ bi gindi ko ci leeru sa borom gi. Mu ne bëreet daal di taxaw ne ak saa yëkkun lii ma doon ut de sëriñ bi gis naa ko, yow rek a yor dëgg tey. Lii ma doon ut de am naa ko, lii ma bëggoon am naa ko. Gudd fan ak barke ak barkele, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikh Moussa. Waaw, Yàlla may la fan gudd ànd ak barke. Ay mag yu xam ne fii ci dëkk bi, waaye pour nga Sañ-sañu yëkkati laa ilaha illallah leer ga Yàlla séddu ko ñëpp, waaye ñii ma la wax kenn ku ne mu ngi ko dëkkoo woon ca dënn ba di ko dund lool, bëgg sëriñ bi lool, yemaluñ sëriñ bi ak kenn. La taxoon nag yemuñ ca ak kenn mooy xam nga mu wuuti woon, dafa xamoon sëriñ bi, xam li mu yore, te ñim nekk ñi ñuy nekk xamuñu ko. Loolu indi woon loolu. Saa su ne boo ñëwee da nga leen fekk ci keru sëriñ bi, ci ronam la ñuy toog rek di waxtaan ak moom, waaye taxul waa dëkk bi xam lan la. Bi Cheikh Omar Ndiaye ñëwee nag Yàlla may ko, sëriñ bi jox ko xam-xam bi, ci la xëy yëkkati ko. Moom Cheikh Omar Ndiaye moo taal Cheikh Moussa de, billahi la ilaha illallah, ci moom la ko Yàlla jaarale. Bu nit ñi di xam fii lan moo nekk Daaru kon moo xorje, mu ngir départ ci Cheikh Omar Ndiaye kër Mbangu Jaaw. Lii ma la wax ni dara dindiw ko, ñii ma la wax nii amul kenn ko ci yëkkati, kenn waxoo ko ba kenn dégg ko, mais sëñ Cheikhu ba mu ko jotee la ko yëkkati. Moo tax demuñu une semaine Cheikhu Cheikh sëriñ bi Cheikhal Cheikhu barke borom daaru ñëw ñibbi si kër Mbangu ne bi mu juddoo ak léegi xam-xam bi ma Yàlla jox tey mu jëlee ko daaru ko ma xool ci Cheikh Moussa, maa ngi ko doog a am. Jàng naa Alxuraan bay jàngale, waaye musuma woon xam leeru Alxuraan. Tey laa doog a am leeru, tey laa doog a xam leeru Alxuraan. Donga yi mu doon firil Alxuraan, defe naa bàyyi kii ci la bokk, ki ma sosoon nii ak keneen ku ñuy wax Ousseynou Sall ak ñeneen. Ñu ne ko yaa ñu jàngaloon aaya sàngam, firil ñu ko ci nangam ak nangam. Mu ne leen dafa aalu, dama doon dafa jaar fu bon ne li ma doon wax yëpp dara du ci dëgg, maa ngi doog a xam dëgg tey. Gis nga ba mu gëñee ci kaamilu Alxuraan ne maa ngi doog a am xam leeru Alxuraan, maa ngi doog a am dëgg te lii ma yor ku ko yor jàkkaarloog sa àjjana fii di dox jàkkaarloog sa àjjana. Gëñ ko ci kaamilu Alxuraan ba mu xat moo jëm këram laa ko topp ba néegam, ma ne ko lii nga wax su doon soon dëgg doo gëñ ci kaamilu Alxuraan, damaa bëgg a jébbalu. Mu ne ma bisimu la boole maag Jim Jaañ moomu nga xam ne moo ko noonu li ngay wut sëriw la, ci sëriñ bi la ko jëlee. Mu ne ma nañ dem ma boole la ak Jim Jaañ, moo tax ma xam Cheikh Moussa. Xam nga gore na, gore na fi nga jëlee njëriñ ki la ko digal mu xam li nga xam. Kon su bëggee li nga xam ne moom nga am da nga koy dellewaat fi nga xamee ba jël njëriñ. Ñu dem mu ne ma noo ko waxee, ma ne ko bëgg a xam Yàlla rek, damaa bëgg Cheikh yóbbu ma daaru. Mu ne ma su dee loolu rek la mën naa lay xamal Yàlla. Ma ne ko bisimilah. Mu nangul ma njébbal te ñemewut a wax ci xam-xam bi ngir kilifaam xamul nu xam-xam bi demee, te bu ci waxee am problème. Ma ne ko man mënuma loolu, nëbbuwuma, ci Yàlla laa jëm. Mu ne ma kon baax na, demal ci Cheikh. Ba ma demee seen Cheikh wax ko, mu ne ma nañ dem daaru, wotu wotu la ko wotu ko ëpp doole. Ñi ànd ma jébbalu keroog ak léegi, keroog ak léegi ba ma sëriñ bi leer sa borom bi boole ma ak Cheikh Omar Ndiaye, Cheikhal Cheikh Omar na ma galo, ma ne ko Cissé, mu ne yaag sa nijaay ji ak Tamsir Sakho lépp lu ngeen may defal leen ko, man na ko, xeyoon na ko. Sëñ Cheikhu ne ko cheikhal naa la, mat nga ko, xeeyoo nga ko. Mu ne ko mooy demal liggéeyi te bul noppul loo xam yët ma. Sëriñ bi daal di ree. Keroog la cheikhal Cheikh Omar Ndiaye dawul 15 jours mu cheikhal ko ngir lan ak bi mu yor, xam na ne dina ko jox jàmm, xam na ne dina ko tàllal, xam na ne takk-takk am na bëggoon am na ko. Lii moo indi lii. Billahi wallahi wa taala, xulu xaq wala kaana muraan, donte dañ lay rey waxal dëgg. Du Cheikh Omar Ndiaye la sëñ bi cheikhal, waaye Cheikh taxal Cheikh Moussa Cissé. Ku weddi rek na ñëw, ku weddi li may wax na ñëw. Ñun fekkuñ kenn di ko waxoo kër fekkuñ kenn di ko waxoo ca kaw. Cheikh moo ko jot di ko waxoo ca kaw. Sëriñ bi ma boole maa ngi moom, ma ni ko wax ca kaw, amu ci ségrégation, góor ñëpp di jébbalu. Ah xaabaan ku ñuy wax Keba Ba xaabaan mooy sëriñ kee seexal na ko. Sëñ As Diouf a ngi nii seexal na ko. Sëñ Mbaye Diouf a ngi nii, ah sëñ Pam Ndiaye ngi ne, sëñ Xaali Naar, maam seen Mbeng, ah ay góor Yàlla yoo xam ne ñëpp ay góor Yàlla lañ ci kër Mbangu Jaaw. Am na ñu génn jamono, am na ñu fi nekk kër Mu wëlbatiku na sama leer gi doole ji yëpp a ngi ci xarfu bi. Ku jébbalu mu yebal la ci ñun, bu la gindee yebal la ci ñun, nee na dem leen ndax ñi di leen yéegee. Kon moom mooy jël bi ci la ñëpp tibbee, waaye kër Mbango ko taxal ci mbaaxu suñu borom. Moo tax mu sopp ñu lool, yemalu ñu ak kenn. Boo ku jébbalu mën a demal kër Mbango defa waxtaanee, su la génnee ci Yàlla na demal ndax ñi di la yéegee, su ma leer gi doole jaar ci xarfu bi. Loolu jëlee nañ ko ci Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Ñun xam-xam bi alal taxu koo jóg, xam-xam bi daraja taxu koo jóg, xam-xam bi Yàllaa ko moom, jaamu Yàllaa ko tax a jóg. Waaye ku la jox Yàlla jox na la borom xalal, ku la booleeg Yàlla ma ne boole na la ku la jox xalal. Li fi ne ku ko fi def, ku bind jaam ñi, ku moom nit ñi, ku yor nit ñi, ku yor seen warsak yi, ku leen di dundal, ku dul Yàlla. Kon lu fi waay def, ku la boole kooku kon taqale na la ak beekoor. Barke laa ilaha illallah. Ku ànd ak Yàlla, jaxasoo Yàlla, taqale ni la ak beekoor. Yàlla doy na àndandoor, Yàlla doy na kaaraange, Yàlla doy na fépp. Wahdahu la sharika lahu. Ñun foofu la ñu Cheikh Moussa Cissé teg. Loolu moo indi mbooloo mi tey. Tant boo dem benn kàllaama nga fay fekk, mooy laa ilaha illallah. Bëggante lool, yéeneante jàmm lool, xol yi set wecc. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa ma atallahu bi qalbi salim. Duñ ko wax ci làmmiñ yem fa, dañ koy jëfee. Nuñ koy jëfee nangul Cheikh mu rabbi rek. Laa ilaha illallah mooy bomb xol ba mu set wecc. Leer da ko ñëw, bu leer ga ñëwee nag dootu fa jógee. Loo waxati muy dëgg, loo waxati mu baax. Dootaa añaan, dootaa soxor, dootaa jaamu xërëm, bëgg koo gis bëgg ko ni sa bopp. Kon lii moo fi dajale mbooloo mi, lii la Cheikh Moussa ooyee jaami Yàlla yi. Serigne Touba ko ko jox, Serigne Touba Rasulullah, Cheikh Moussa moo ñu ko jox. Amul leneen, calala gi soriwul.
Ñu ngi leen ay siyaar kenn ku nekk ci yéen, ki gën a tuuti ba ca ka gën a mag, góor gi ak jigéen ji. Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ah, waxtaan ci Cheikh Moussa day dafay doon loo xam ne nii lu jafe lay doon, waaye jéem, ndax Cheikh Moussa dafa nekk géej. Géej nag lu nekk da caa ne. Géej fi nga tàmbalee, géej gi tàmbalee wu fi, fa nga yem géej ga yemu fa. Cheikh Moussa noonu la mel. Moom fa nga li may wax mënuma ko wax sax ndax sikar dañ defe ni day door a xew, te déedéet. Yonent yi nga déggoon ñu daan ñëw di dem di de, keneen ñëw, keneen dem, keneen ñëw, keneen dem, keneen ñëw. Xam Yàlla lañ doon woote, woote wuñu woon leneen lu dul xam Yàlla. La ko dalee ci yonent Yàlla Adama ba ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, harfan bi an fin ñoo bokk lu ñu wax. Yàlla kenn la, moom lañ wax, du ñaar. Ba léegi nag ku yëg yëg nga, ku yëgut yëgoo. Ki yëgut munta tax ki yëg yëgadi, ki yëg mënuta tax ki yëgadi yëg. Waaye loolu am. Yàlla amul luy jeex, amul. Yàlla keroog ba mu nekkun lim ni kun ni ko fa yëkkoon, ba léegi si kunam gaa ngay dal, fa yëkkoonam gaa ngi koy tontu, dara taxawut, amul lenn lu taxaw, léppay dox. Kon ñu xamee ko noonu. Yàlla lim ñu sant mooy sàkk ñu, moo de lan? Xam leen ma, jaamu ma, waxut ñu leneen. Jaamu Yàlla nag duut yëngatu, yëg-yëg la. Yéen ñi nekk fii, kan ci yéen moom fasant mën a fasanteeg man kóllëre te xamul ma? Man na ne Yàlla noo koy jaamoo te xamoo ko. Jaamu Yàlla mooy fasanteeg Yàlla kóllëre: yaay sama borom, yaa ma sàkk, yaa ma moom. Su xam amul dara mënta nekk. Buñ nee xam nag, ñu bëri danañ nangu ne Yàlla danañ ko xam, waaye lañ defe ni mooy xam Yàlla ak la ko doon moo duut benn. Am na.
Ñoo liñ defee ni moo de xam Yàlla mooy jàng. Du jàng, du jàng de. Lakk la ñuy jàng, waaye xam-xam duñ ko jàng. Xam-xam ku ko am xel muy dox moo la ko jox. Lakk nag moo ne ci téere yi, mu doon këyit ak daa xalimba. Mu doon këyit ak daa ak xalimba. Gis nga xam-xam, lakk xam-xam bi nga xam ne ni nit ku ñuul daf ko am, ci làmmiñu nit ku ñuul la ko mën a jottalee, mënu ko jottali ci beneen làmm wu mu déggut. Bu ko tubaab bi jotee ci tubaab la koy jottali, jottali gam koy jottali ci tubaab, nit ku ñuul ko jottali ko ci nit làmmiñu nit ku ñuul, teewul mu doon benn xam-xam bi. Nit lu ko tubaab di wax personne, lu ko wolof di wax nit, ndax nit gi tubaab wax ak gi wolof wax wuute na. Soo waxut nit, boo ko waxee ci tubaab du ko doon. Yow noo tudd Mamadou, man nu ma tudd Mbaye Diouf, ndax nga tudd Mamadou tereel na la doon nit. Noonu la mel, xamee la tur yi, xamee la islam, masi muy christianisme, siif, ñëpp benn lañ. Yàlla lañ wax, waxuñ leneen. Dañ ni diine islam moo gën ci diine yi. Naka ngay nekk ci li gën te yow mi nekk ci li gën gënoo? Mën na ne nañ xoolaat li ñuy wax. Fiñ gënantee du wax, jikko la. Jikko jiñ teeñ ba sib ko, boo demee ci chrétien fekk ko ca, boo demee ci jullit fekk ko ci. Jikko jiñ gërëm, boo demee ci chrétien fekk ko ca, boo demee ci jullit fekk ko ca. Jikko la Yàlla wax ba muy tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lim ko wax, wa innaka la ala xuluqin asim la ko wax. Mu ni innama bu'isani rabbi li ukalimal makalimal axlaqi, loolu la wax. Yàlla daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi, waaye du làkku arab. Boo demee ci arab yi fekk fa ñu sikk, boo demee ñëwee ci wolof yi fekk fi ñu sikk, boo demee ci ñoom fekk fa ñu baax, boo ñëwee ci ñun fekk fa ñu baax. Dégg arab taxut a jub, jàng taxut a jub. Ñi xam ñëpp a jub, déedéet. Nit dana jubadi te xam, nit dana jub xam, nit dana jub te du xam. Ndax lan? Yar. Noonu la demee. Xam Yàlla, xam fa mu teg yonent ba, war na ku ne. Ku leen xamut Yàlla buñ xam kooku yàllaaw. Loolu la Serigne Touba, loolu la Cheikh Moussa Ka wax radiyallahu taala anhu. Ku ni Yàlla duñ ko xam, yaa ko mënta xam. Ci yow la, waaye du ci Yàlla. Lenn li kañaan la wala ndof. Manuma ko, mën naa ne, waaye kenn mënu ko. Du waxi dëgg, du waxi dëgg de. Billaay wallaay wa taalaay, du waxi dëgg. Xamuma ko, kenn du ko am. Nañ xoolaat kooka leen kum do. Seytaane nag bëggut a wéet, ku wéttalul ku la bëgg a doon ca lam ne. Waaye Yàlla kenn mënu ko defal te xamoo ko. Yàlla duut ko ñuy jàng ubbi téere bi jàng ci turam bi ni xam naa ko, déedéet. Tudd na asamaan, tudd suuf, tudd bidéew, tudd jant, tudd weer, tudd géej, tudd nag, tudd nit, tudd xar, tudd bëy, tudd ganaar, lépp la tudd. Boo leen bëgg a xam wala nga bëgg a jëflante ñoom, ci téere ba ngay dem. Fooy dem? Ak kasaar Yàlla noonu la mel, néew ci téere bi, boo ko fa seetee doo ko fekk. Lenn li ndof la, ñàkk am xel, lenn li kañaan la. Cheikh Moussa nag noonu na ñëpp ba mu des ñaar ñoo wut leen. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne ki añaan ak ki dof duñ dëkk njëriñ. Ki añaan du dëkk njëriñ. Lan su ma ko dëkkee mu gën ma. Ki dof xamul luy njëriñ, xamu ko. Kon noonu leen la demee. Na ngeen am fulla ta am fayda, na ngeen am fulla ta am fayda. Yéen ndaw yi, yéen a ma tax di wax, keneen taxu ma may wax. Ndax lan? Boo demee ba buñ la sombilee genn wàllu libaru ceeb mënatoo ko lekk, ndax boo demee ca waar wa yaa fay man, boo demee ca làmb ja yaa koy ub, boo demee ci ut fa ñuy utee alal yaa fay, da nga fa mën a ut alal am ko, doo ko man. Lu tax? Da nga tees, mooy lan? Da nga màggat. Ndaw li yi la Yàlla soxla. Cheikh Moussa bi mu ñëwee, yéen ndaw yi la wax, kaay leen, kaay leen jël li ma leen yoreel la wax. Ku Ci yow la waaye du ci moom. Jotal na. Moo wax, kenn waxalu ko, duut ku tëlee wax, duut ku tàggali koog sago. Moo ni Sëriñ tu moo ni Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jox na ma bataaxal ni ma Moussa waxal ci jullit yi nu ab jullit di réeree Yàlla. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani jox na ma bataaxal ni ma waxal ci Xaadir yi nu Xaadir di réeree Yàlla. Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu taala anhu jox na ma bataaxal ni ma waxal ci Tidiane yi ni Tidiane di réeree Yàlla. Serigne Touba Mbacké sallallahu alayhi wa sallam jox na ma bataaxal ni ma waxal ci murid yi nu murid di réere ci Yàlla. Nee na noonu la commencé di wéyal seen santaane ya, di doxal lañ ko digal. Moom moo waxal boppam, kenn waxalu ko. Mu ni lañ joxoon ñu njëkk ña moom lañ ko jox, harfan bi harfin, benn la. Ñu xamee ko noonu. Ku ne Yàlla duñ ko gis, alxuraan nga weddi. Alxuraan moo wax ni wala xat jaakum basairun min rabbikum fa man absara fali nafsi wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi hafisin. Alxuraan moo wax ni xul haasi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabani wa ma ana minal musrikin. Ca jeextalu suratu Yusufa mu ni damay xoote gis Yàlla man ak ñi ma topp. Ñu ne Yàlla duñ ko gis, du waxu dëgg, waxu kañaan la, waxu dof. Ngeen xamee ko noonu, góorgóorlu leen yéen ndaw yi. Yoon wii billaay wallaay wa tallaay du gent, du gent, du wéet. Ku ko ci man na ko def, ku ko ci manut na ko baax, ku ko ci ba baaloo ko kenn, ku ko topp topp la ko kenn ku du sa bopp. Lii kat la am lu ma leen di wax, waxuma leen leneen. Na ngeen góorgóorlu taam fulla taam fayda. Fulla ak fayda nag du lu ñuy samra jaay, ku ko manqué dem jëndi ko, déedéet duur ko. Waaye kenn du ko xam, kenn du xam mbaax, kenn du xam teraanga te xamula fulla, xamoo fayda di ko jëriñoo amul. Fulla ak fayda moo koy léem ba du yàqu. Xam ngeen nu ngeen koy defam na doon xetu kel, bu ko jaree na génn, bu ko jarul dencal bisan ca déwén dana ko jar, bu ko jaree rek na génn. Su ngeen ko deful li ngeen am dana yàqu. Ma xamal leen ko. Na ngeen sonni lii Cheikh Moussa moo wax, kenn waxalu ko. Man Moussa ñu ne ah, mu ni liggéeyal ma jar na dee. Billaay wallaay wa taalaay, keroog ba ma ko njëkk a dégg, keroog dama rus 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 rus, bu ma sañoon fi ma toog day bënn def fax ma wéy du ma ñëw. Lu waraloon loolu dafa fekkoon ma tëdd tooy ba jóg, ñu xoote ngóobam toolam bii ci suñu yoonu dëkk wi, ñu yend ci ngóob mi ba tisbaar jot, ngóob mi pare ñu yenu, ma tegale ñaari yoon yoo xam ne bu ca ni ñaari jox laa yenu. Bi ma ñëwee yoonu ñaareel wi ma commencé di lox saaw sële ci boo ko génnee jëm si daaru, am na dimb gu nekk ca koñ ba, ma dem tëdd ci keru ron dimb gi. Bi ma ñëwee beneen bu ma yenu daf ma doon bëgg a të, ma am ko ñu ngat ko, mu ñu indi ñam yi taaj lekk ba pare mu di ñu waxtaanal tuuti la wax rek ni man Moussa liggéeyal ma jar na dee. Ma ne ay kii gis na ma, man la wax, waxul keneen. Billaay wallaay wa taalaay. Moom moo waxal boppam ni man Moussa ñu ne ah, mu ni miir laa, bal bu waay dur ci sama kaw, ci sa kaw la jëm. Kon fan ngeen jëm? Mbay ci sa wewu tànk la, boo rombee sa wewu tànk di bàyyi feneen dana nekk. Cheikh Moussa ngi noonu, kum jaral acca, kum jaralul kat am na ñum jaral. Bu leen jaralee xayrun, bu leen jaralul ba tey dama leen di ñaax, loolu rek la waaye du leneen. Ku ci bëgg lu baax mi ngi noonu, jàmmi Yàlla la. Nu mu tudd? Njàmme, njàmme du tur, jàmmi Yàlla la. Jàmme la tudd. Nii la demee waaye demeewul neneen. Yàlla ku ñuy xam la, ku ñuy gis la. Ku ni duñ ko gis yaa gisut, yaa dajew te ku la ma ko mën a won. Boo dajee ku la ko mën a won, yow ci sa bopp yaa amut ay bët. Yàlla ngi nit dang dangaral jant bi, Yàlla ko gën a feeñ. Yàlla gën a feeñ asamaan si, moo gën a feeñ ngelawal jaww ji, moo gën a feeñ géej gi, moo gën a feeñ suuf si, moo hëmbu suuf si, moo hëmbu asamaan si. Su ko ëpp doon hëmb ko du ko mën a téye. Soo ëpp doon asamaan si dana ko mën a téye. Nit mën naa dékk lu ma tanut mënta ne. Ku ne Yàlla duñ ko gis dof nga.
La Serigne Touba wax ni man taraka sikra laay li sikri xayri fa xomrun laahi, loola la. Ku bàyyi tudd Yàlla ab dof nga buy caaxaan. Dof nag mu nekk ci dëgg du mat, waxuma la ak buy caaxaan. Kon lu dee laa leen di wax, du ma leen wax leneen. Góorgóorlu leen, góorgóorlu leen yéen ndaw yi. Li ma leen di xamal yéen a fiy mujj. Ndegam Cheikh Moussa lañ gisatut te nimse ko, xemem ko, bëgg ko, buñ sañoon di ko am te dootuñ ko am. La yóbbu Cheikh Moussa du ñu fi ba, la yóbbu tëgg bu soxlaa upp ya dana ko fi bàyyi. Kon nii la demee, xam leen loolu. Leneen li ma leen di dénk moo di lan: bu ngeen nekkut di liggéey, téye leen baatu laa ilaaha illallaah da ko tudd fu ngeen toll. Du ngeen wax lu ko gën, lu gën baatu laa ilaaha illallaah du ngeen ko wax. Xayru manda tuqu wayaf kuru la wax, moo gën lu ñuy tudd, moo gën lu ñuy xalam, amul leen lu mel ni moom. Kon mi ngoog, wax ji daanaka jarut muy bëril ndax duñ ko matal. Bu doonoon luy mat, mat na lu jiitu tey te du ma sa mat. Lii de la xam lu ma leen di wax, ngeen baal maaq. Ku ma ci wax ba laal la te neexul la, maa ngi lay ñaan nga baal maaq. Wax dafa jafe, sàkkantuma kuy waxtaan àndut ak sago. Kuy waxtaan àndut ak sagoom pour mu wax lu naqadi nit daf koy yomb. Waaye man lañ war a wax lu ma naqadi, waaye man waruma kenn lu ko naqadi. Bu mënta ñàkk ba mënta ñàkk, man lañ war a def lu ma naqadi, waaye waruñ ko def kenn. Lii de laa leen di wax. Jërë ngeen jëf, ju ànd ak taw wàcc. Yàlla na fan wi gudd tànd ak wér. Yàlla sàmm ñu, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul muy fa moom, barke Cheikh Moussa mu sell mi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla saxal ñu ci njub, saxal ñu dëgg te xiir ñu ci mbaax, ubbil ñu bunti koom yi, bunti xéewal yi, naatal ñu, barkeel ñu doole laa ilaha illallah. Jàmm ak xéewal ba beneen yoon. Yàlla barkeel leen, barkeel seen njaboot, barke njàmme.
Ku xam li ko Yàlla joxe ngi nii, ku am cër ci Yàlla mooy magi Baye As Diouf. Am na ay at Europe, waaye saa bu nu jokkoo al bi mu yoroon day gën di yokku, xam-xam bi day gën di yokku.
Toogal ci kaw.
Baax na, baax na, baax na. Dama lay màggal, dama lay màggal ngir Yàlla, daraja Cheikh Moussa. Dama lay màggal ngir Yàlla, daraja Cheikh Moussa, ndax yaay sama sëriñ ci Cheikh Moussa. Ah kay, ku la jëkk naan ci leer bi mooy sa sëriñ, te yaa ma ci mag fop. Juufa ñoo xa Baye Samba ngir sàkku nga ñaanal nu Saadatu saayir ak baatin.
Allahumma amin bi jaay sidna. Na ko Yàlla def, barke Njame.
Ngi la ci ñaanal saadatu daara Gudd fan, wér gi yaram, yokk ba yokku ci saayir ak baatin.
na ko Yàlla def bi jaay sidna Moussa. Allahumma amin ya
Ngi koy ñaanal di sàkku nga ñaanal nu.
Yàlla na ko Fan wu gudd.
Kontaan nañu, bég nañu. Sunu xol. Amin, amin, Juufa ñoo xa Baye.
Gudd wan.
Amin, amin, Juufa ñoo xa Baye.
Yàlla musal ñu, sàmm ñu fa yàq yeggul doole laa ilaha illallah.
Amin, amin, amin. Amin, amin, Juufa ñoo xa Amin, Juufa ñoo xa Amin, Juufa ñoo xa Baye.
Barke Cheikh Moussa mu sell mi
Amin, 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 amin.
Yàlla barkeel leen, barkeel ñu, naatal ñu, Wërsëgal ñu, Saxal ñu ci njub, Saxal ñu ci dëgg, te xiir ñu ci mbaax.
Amin, barkeel. Amin Diouf. Amin Diouf. Amin Amin Diouf.
Doole laa ilaha illallah. Barke Njame mu sell mi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin Diouf.
Jaajëf.
Si kàddu gis nañ mbégte bu nga àndat, gis nañ tam kilifa gi mbégte bu mu àndat. Maanaam si noonu yow yan kàddu yoo xam ne nii maanaam dina, parce que Baye Mbaye Diouf raaroon na Sénégal si zaahiratan, ñu bëri xamuñu ko, si ñu mel ni man, si ay ndaw ñoo xam ne xamuñu ko. Léegi bëgg nañ maanaam Cheikh Idi maanaam nga sànni si kàddu gën a bàyyi xel dëgg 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 li ngay wax nii am na solo, te itam bëri na mag ñu mel ñoom tamit ma te xamuñu am na njëriñ, am na njëriñ ndaw ñi. Seydi, bisimilah rahmaani rahim, kàddu yi.
Jërë ngeen jëf. Gannaaw ba nu sante Yàlla ci julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaakaar naa ni kaddu yi li mag ñi di wax ni tungu ni du teew ñuy nataal ci bant moo ci nekk. Ñii ñoo àndoon ak Cheikh Moussa nekk ay tuut tànk, moom ak Baye As Diouf bi ak sëñ Gallo Mbeng mii, ci jamono ju tar, jamono ju metti, ñu jàng alxuraan ba nekk ay ustaas war a jàngale, dëkk fii ci kër Mbangu Jaawo, dëkk fii ci kër Mbangu Jaawo sorewul. Cheikh Moussa yëkkati leer gi, ñoom ñëpp ñu dëddu àdduna woon gannaaw lépp, ñu wuy si Cheikh Moussa. Njàmme jaral leen seen bakkan, jaral leen seen doole, jaral leen seen i guddi, jaral leen seen i bëccëg, jaral leen seen alal, ñu di ko tàllal. Lu ñaaw lu nekk ñoom ñi dégg nañ ko, lu metti lu ne dund nañ ko fii ci tund wii. Buñ ko fekkee wala ñuy fekke nañ ko ci xibaar nañ nu ko.
Kon ñii tey doy nañu royuwaay ci pays bi, ci yéen xale yi. Pays bi dëgg ak jub la. Yàlla du mus, njub rek la. Yàlla ngëm la, dëggu la, njub la. Ngëm gu mat sëkk, dëgg gu mat sëkk, njub gu mat sëkk. Ndax leen dong la nu Ndiamé jox mooy laa ilaaha illallaah. Tudd leen Yàlla, xam leen ko, gëm leen ko, fas ko ci xol yi, seen àjjana mooy si kër. Kon li ma ci sànni, li ma ci mën a sànni bare na lool, waaye damaa xat fii mu nekk nii. Sëñ Babacar, ñu ngi lay siyaare di la ñaan. Jërëjëf, jazakumullahu xayran. Kii dama ko bëgg, kii dama ko bëgg ndax li muy wax tirise wu ko, li muy wax fortaatu ko, xam-xam la yor, géej la ci kër Cheikh Moussa, te dafa dëggu, te dafa jub, dafa baax, dafa yaatu. Jërëjëf Diouf a ñoo ko bàyyi, kontaan nañ, dañ lay bëgg ci pays bi. Yéen ñii or lañ ci biir pays Cheikh Moussa, ñii wurus lañu, ñii jamaa lañ ci pays Cheikh Moussa. Ñun ñëpp dañ leen war di siyaare te di leen warmaal, di leen jox sunu alal, di leen bëgg te di leen ñaanal fan yu gudd, ndax ñii ñooy suuxat ruu pays bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Aju faju mbir. Spectateur Ndiamé TV, gis ngeen la xew fii si Daaru, muy bërëb boo xam ne nii maanaam cosaan la si ziare Daaru. Bërëb bi nag suñ ko tuddee dinañ tudd ñoo xam ne tamit maanaam cosaan lañ tamit si ëxlu Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiambam Daaru. Ëxlu boobu nag benn ëxlu bu dul ëxlu Kër Mbangu. Ku tudd Daaru di ko tudd Kër Mbangu, ku ngay tuddee Màkka di tuddee Medina. Donc lu fi am tey, wax dëgg Yàlla gëj na fi am sax, Cheikh Ousmane, ndaxte siyaare bi siyaare yu yàggee daan na neex, waaye bii de ni nga ko gars yi di waxee dafa gën a ala dawme, ndaxte gis nañ siyaare yi nu mu demee. Ku si mel ni Cheikh Mbaye Diouf nekkoon Espagne yàgg fa sax, waaye boo jokkoo ak moom da nga yaakaar ne sax moom mu ngi fi présentement, ak ñu fi ñëw seede si sëñ Massamba Baye As Diouf mu baax mi ak Cheikh Idi ñëw seere leen. Ma toog gis ne wax dëgg Yàlla am na xaal boo xam ne roof na la, maanaam nga expliquer ñi maanaam loolu ci sant gërëm ñi ak dëgg-dëgg sa wóllëre ak ñii di xam ne ñoo nekk waa Kër Mbangu Diaw.
Macha Allah, wax dëgg, auzu billahi mina shaytaan rajim. Barke Cheikh Moussa, barke njabootu Cheikh Moussa, barke Sëñ Xaban, barke njabootu Sëñ Xaban. Mbokki téléspectateur yu Ndiamé TV, maa ngi leen nuyu bu baax, kenn ku ci nekk foo mën a nekk ci àddina, di la jox loxo ci bisu siyaare bii ci bërëb bu tedd bii di Daaru Kër Mor Khoroja Cissé. Fa tabaarakallaa, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax bisu sant Yàlla la de siyaare Daaru. Mun naa ne buñ ko tàmbalee léegi ren la am 40 at, ndax 1984, bu fekkee juuma ci archive yi, 84 ba 2024, kon 40 at mat na. Fa tabaarakallaa, ni nga ko waxee, bokk na ci siyaare yoo xamante ne màggaayam feeñ na, dayoom gën naa feeñ, waaye itam noonu la baaxoo. Borom dafa noonu kanam kanam la jëm, amul tànk ginnaaw. Waaw, ku mu neex kanam la jëm, ku mu naqari kanam la jëm. Te loolu ku ñëw Daaru daan fi yàgg ñëw, teg nga sa bët mu leer nañ. Fii ñu nekk nag di bërëbu dalu Kër Mbangu, nga xam ne fii seen titre foncier la. Kër Mbangu dafa am lu mu doon ci wooteeb Cheikh Moussa bi. Cheikh Moussa dafa yore xam-xam bi ab diir di ko woote, waaye kenn xamu ko. Waa Kër Mbangu buñ jotee ci xam-xam bi ñoo njëkk a waxee kàddu Yàlla, Yàlla baatu gis Yàlla, Yàlla dañ koy gis. Waa Kër Mbangu njëkk a waxee. Mag ñooñu doon ko waxee nag, am na ñu jiitu waaye am na ñu fi des tey. Ki fi des tey nag di sëñ Massamba Mbengue, ci njiital waa dëkk bi yëpp, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye ñi nga xam ne jiitu nañu, ku demee ne kër sang Cheikh Omar Ndiaye, sëñ Xaban bi nga xamante ne mooy sama wasila, moo ma nandal, ñu ñaanal rek Yàlla Yàlla dolli leen leer te tas ñu seen barke. Waaye di am cant ak ngërëm rek ci kilifa yi nga xam ne daje nañ fi, comme ni nga ko waxee, du ko deelee ci Baye Diouf mii nga xamante ne ay at yu bëri ute na ko ci jëmm, waaye xelam mosu ko ute, ak Baye As ak sëñ Pape Ndiaye ak sëñ Mamour Mbengue, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare fa tabarakallah, di leen dokkal ci bis bi. Waaye di am kontante ak mbégte bu baax a baax, ndax li tax ñu sant dafa am lu ñu Cheikh Moussa defal, dafa am lu ñu Yàlla defal jaarale ko ci Cheikh Moussa. Mooy lan? Mooy yegg ci Yàlla, mooy xam Yàlla, mooy tawhidu ilahiya. Loolu la ñu Cheikh Moussa woote, ndax Cheikh Moussa dafa ne maarifatu billahi am na, waaye tawhidu ilahi am na. Te ñu bëri dañuy woote xam Yàlla waaye duñ yegg ci tawhid, ndax jàng nañ ci hadiisu xursi yu suñu borom da ciy wax ne taxrifuuni qabla an taxbudooni, waaye lam yaxrifuuni fa kayfa taxbudooni. Kon loolu ñëpp dëppoo nañ ci, ànd nañ ci ne loolu dëgg la, hadiis bu wér la. Xam leen ma njëkk balaa ngeen may jaamu, waaye su ngeen ma xamul ana naka ngeen may jaamoo. Waaye nag gannaaw xam Yàlla dafa am lu ne ci wàllaam, loolu nag mooy jaamu Yàlla, loolu mooy tawhidu ilaahiya. Loolu nag doomu aadama bu ci xasee ba yegg, Dafay tàggale ko ak lépp loo xam ne shirk la, ba ci gàllaaj, ba ci diw jaam la, diw pël la, diw séeréer la, diw olof la, diw bambara la, diw njaago la. Xeebante boobu noonu indi waaso yooyu, képp koo xam ne jaamu Yàlla sax na ci sa xol dëkk ca, dafay génn. Waaye itam nag diw moo ma liggéey, diw moo ma def nangam, xërëmante boobu noonu dafay dëñ ci yow, ndax dafa araam. Loolu bàkkaar la boo xam ne bokkaale la, te suñ borom wax na ci alquran ne mun naa baale bépp bàkkaar ba mu des bàkkaar ak bokkaale. Kon su ko defee loolu rek doon na ak cant Yàlla, ñu tàggale la ak bokkaale ak génne la ci otage. Ndax tey ci tey bëri na koo xam ne bu ko soxla dabee ci àddina, bu ko nattu dalee, dafay dem ci maaman yi, ñu gisaanikat yi, ñu ne ko ah yow de lii ngelawu seytaane la, nitu guddi la, nangam ak nangam la, sa mbokk mi nga dendal ku njool ki moo la liggéey, moo la nangam. Te wallaay laasim wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yàlla rek a man, Yàlla rek a am pexe, moo am kattan. Ku dul Yàlla mënta def, mënta dindi. Kon su ko defee Cheikh Moussa foofu la ñu delloo, ñun yaakaaruñu ku dul Yàlla. Yaa ngi dégg, suñ mbir ci Yàlla rek lañ ko wéer. Cheikh Moussa xamaluñu boppam, ci Yàlla lañ ñu xamal. Xamaluñu Yàlla ba pare indi ñu ci boppam, déedéet, daf ñu xamal Yàlla ba pare bàyyi ñoo ak Yàlla, ñu dem jaamu Yàlla. Kon lii la, kon loolu la Cheikh Moussa woote. Kon yéen waa Ndiamé TV, fa tabaarakallaahu, yàlla na Yàlla yëkkati leen bëgg ci kaw, ngeen seen télévision bi dem ba ci àdduna fépp, ni ñuy déggee télévision yu mag yëpp, ay France 24 ak Al Jazeera, fa tabaarakallaahu, yàlla na Yàlla may leen dayo ba gën a kawe loolu. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def ci barke Cheikh Moussa, barke bis bii nga xam ne mooy siyaare daaru bi, nga xam ne suñ sang ba tedd ba di Cheikh Babacar Seck, ba mu ko ñaanee bis bi may ko ko ba pare, da koy tegal ne ci làmmiñu sëñ Aadam mu ne may naa leen bis bi ba pare defal leen ci faju aajo. Kon yàlla na Yàlla faj aajo yëpp ci saahiran wa baatinan, barke laa ilaha illallah, barke innama la saara san yaqulu kun, barke Ndiamé Daaru.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.